Moctar Construction di yëngu ci tabax ay cité, centre commercial ak it terrassement, moo leen di may seen revue de presse.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tribune yéene kaa ne Alioune Badara Cissé dem na. Allahu akbar, allahu akbar, perte immense. Sénégal ñàkk na. Dama ne la Sénégal nag ñàkk na Alioune Badara Cissé mi la jàmbaar, nit koo xam ne ànd ak engagement. Lii quotidien ne Alioune Badara Cissé day dem na. Vox Populi ne génn adduna bi nga xam ne nag Alioune Badara Cissé daal ni koy génn adduna ni le. Waaw, adduna bi yëpp ñoo booloo rek d'accord ci benn mbir ne jàmbaar dem na, borom jikko ju baax ja dem na, nit ku dëggu ki dem na, nit ku xam adduna dem na, nit ku baax ka dem na. Muy opposition ak waa nguur gi yëpp nag laa la wax, ñoo manko ci benn kaddu, mooy ki fi nekkoon médiateur, jàmbaar dëgg la. Yéene kaa gi ne ña ngi ko denc nag ca Touba bax yo ca wetu doomam jox. Allahu akbar. Laas ne Sénégal day mi ngi jooy nag médiateur am ba. L'Observateur daal di dellu siwaat nag ci feebaram bi nga xam ne kon daf ko nëbboon rek, yóbbu bañ ko yóbbu ca hôpital principal bu Ndakaaru, ba ci lañ ko jébbalee boromam te Touba. Enquête yéene kaa ne jàmbaar dem na, ikoon dëgg dem na. 24 heures yéene kaa ne la vie sans ABC. Allahu akbar. Avocat la woon, nekkoon taalibe Serigne Abdou Khadre Mbacké, jébbal nañ ko boromam ca Touba. Le Soleil yéene kaa ne mission ba jeex na, moom régulateur ba. Président Macky Sall day waaw nee na maa ngi delloo njukkal nit ko am ngëm-ngëm, sama àndandoo jàmbaar ja. Lii quotidien ne maître Alioune Badara Cissé day waaw ku ma sa libre la ba nim fi jugee laa la wax, kenn moomu ko. Enquête yéene kaay ne mës ta nekk naa féq nag laa la wax. Mimi Touré ci critique yéene kaay waaw nee na nit koo xam ni ku baax, borom xam-xam dem na. Sud Quotidien ne Alioune Badara Cissé day ba illaa yawmi diin. Walf Fadjri ne tey ma wax leen na kat mooy ABC A ba Z. Direct News ne Alioune Badara Cissé day dem na, waaye xam ngeen ci lan la doon dund? Benn dëggu daa dëggu woon de, ñaar justice, ñett bëgg réew. Xam nga Alioune Badara Cissé fan la bàyyi woon noppam bii? Dëggu rek. Dama ne la dëggu woon googee waaw tax na nag ba ñenn ñoo xam ne ñoo bokkoon ak moom parti sax daan ko sànni ay xeer. Allahu akbar. Léegi nag ma nga bax ya te jamono joo xam ne nag ñu ngi jooy doomu Ndar googee, waa Ndar waaw. Tribune yéene kaay nee na ab gaal dee fa suux maar di taali. Libération yéene kaay ne gaal gu suux googee ca Ndar day ay bakkan yor lay xeeñ de maar di taali. 41 ci ay doomu aadama yoo xam ne dañ ne may réer, kenn gisu leen ba léegi ni léegi. Allahu akbar. Ñeent daal lañ forcé ñoom, kenn solul woon gilet laa la wax. Bilal Seck daa rëcc ca gaal ga ci Tribune yéene kaay waaw nee na nii laa gisee samay xarit di dee, nii laa gisee ki nga xam ne moo ñu doon yóbbu ma fay ko 40,000 di dee. La ilaha illallah. En tout cas ndox mi bari na ci réew mi de. Abdoulaye Sow, ministre urbanisme, ci laas yéene kaay waaw nee na nañ leen ko nangu. Gis ngeen liggéeyu assainissement bi ca Kër Massar am na ca liggéey loo xam ne baaxul. Tribune yéene kaay ne gis nga inondation ci diwaanu Touba ak ca Mbacké waaw Serigne Mountakha Mbacké xalif général u murid lu tolloo 50 million la génnee day daal di koy may ñi nga xam ne ñoo ci loru le. Allahu akbar. Vox Populi ne Touba googee waaw porte-parole murid day fédali waat na, xamle waat na ne màggal Touba gi le day am. Waaw, Serigne Bassirou Abdou Khadre nee na dee moo ñu ko gënal, santaane Serigne Touba ñu ba ko, dama ne dee moo ñu ko gënal, dara mënta dox suñ diggante ak màggal gi le. Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké yemu ca ci l'info yéene kaay waaw nee na màggal gi ndigal la moom Serigne Touba, du kenn te du lenn mooy tere ba du am. Le màggal est un ndigal de Serigne Touba que rien ni personne ne peut et ne doit empêcher sa tenue. Dëgg la de. Porte-parole xalif général murid yemu ca parce que Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké balay sa nee na xale yi nga xam ne nag ay tuutànk lañ te nekk ci sareet yi ci Touba gi le, loolu war nañ koo dakal. Benn ñaar sport bi ci salle d'entraînement yi dajale ak ay góor ak ay jigéen jaxase leen ñuy déglu musique war nañ koo dakal. Waaw, Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké ne gis nga màggal gi li muy mandargaal mooy nit ku ñuul ko indépendance ba keroog digganteem ak Occident réew nasaraan yi. 24 heures yéene kaay ne tere yooyee sëñ Bass wax day waaw bokk na ca nag dugg ca jumaa ja di filmer sa bopp ak photo yooyee moom tere nañ ko léegi laa la wax. Cay mbas mi le réew mi quotidien ne mbas moomee waaw corona gi garab yi nga xam ne maanaam boo ko naanee wér mi ngi dikk de léegi garab yi ñëw. Kañ la nguur gi ñëw ci waa TER bi le? Lii quotidien ne train express régional boobee waaw ñi nga xam ne nag ay impacté leen mbir mi dalee na lor la ñuy sàkku ci nguur gi le mooy 50 milliards. Allahu akbar. Walf Fadjri ne marché yoonu kanulaay gi waa Ecotra waaw fañ nekkoon lañ nekk ba léegi ni la day waaw ñi ngi sàkku laa lay wax nii daar daar appel d'offre bi ñu daal di koy lancé waat nag laa la wax. Waa Ecotra yemuñ ca parce que daal dinañuy bind nag Banque africaine de développement ngir mu bàyyi xel arrêt bi nga xam ne Cour suprême daal dina koy bind. Coowal Ecotra googe évidence Sénégal nee na askan wa nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo ci kanulaay googe waaw lañ doon xëpp day mujj nañ koo def. Waaw, dama ne la la ñuy sàkku mooy entreprise chinoise bi na fa jugee. Ay waay liggéey nañ leen ko jox waa réew mi. Askan wi kay am na ay machines yoo xam ne sax jot nañ koo daal. La ilaha illallah. APR ngay tàkk taal nañ ko de. Tribune yéene kaa ne APR ca Parcelles Assainies waaw gay l'original day Démissionné na maar di taali, bàyyi na APR ba pare nag, fekki na opposition ba. Évidence yéene kaay ne ca Thiès Nord, waaw, Lamine Aïssa Fall day candidat la ca mairie ba. Nee na sama candidature askan wee koy sàkku, demande population bi la. Dakar Times de sondage génn na ca Guédiawaye de. Waaw, dama ne la PDS, Grand Parti, Pastef ak PUR, ah bu ñu àndee ak waa GLB di Guédiawaye laa bokk. Waaw, Ahmed Aïdara gagné Alioune Sall. Du samay kàddu de, Dakar Times la. Critique yéene kaay ne relance dialogue politique ba day Serigne Mbacké Ndiaye, waaw, nee na nañ leen wut nag ab profil boo xam ne ñëpp a cay waxtaan ba juboo, muy nguur gi ak opposition bi. Fii ñemee nañ fee waxaat dialogue politique. Mamadou Ndaw, directeur de cabinet ministre transport aérien day Alioune Sarr, waaw, nee na waa mais yow Serigne Mbacké Ndiaye mii moom kan moo koy arrêté? Homme ak femme de valeur yi ci réew mi nag, man Mamadou Ndaw ñoom laay waxal. Waa Serigne Mbacké Ndiaye mii nii lañ koy bax wax na de. Waaye Serigne Mbacké Ndiaye de ak lu mu wax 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 te waxul ñu leeral ñu suñu pétrole bii, waxu fi dara, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Mokhtar Construction di yëngu ci tabax ay cité, centre commercial ak it terrassement moo leen doon may seen revue de presse.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.